Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi, mbokk yi amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii plage Ngor seet si grand champion Feugeula, waxtaan ak moom ci lu bari ci làmb ak ci saison bi nga xam ne tëj na. Yaakaar naa def na ci ñaari combat, doomu jàmm gën ak Karbala daal ci jëlee ndam. Danañ ci waxtaan tamit ci écurie bi, bilan bi ñu ci def, waxtaan tamit ci làmb ak adversaire yi. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Du ñàkk tam ñu waxtaan tamit ci fi ñu ko fekk, ndax Ngor lañ ko fekk, île de Ngor wala place de Ngor. Du ñàkk ñu waxtaan ci, ndax parfois nga dégg ci ay ŋàññ yoo xam ne ñu ngi koy ŋàññi place bi. Du ñàkk ñu waxtaan ci lu bëree bëri ci biir lépp rek lal ci làmb ak yu mel noonu, waaye dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi. Mbër, bëgg naa la.
Ñu ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna wal yàlla, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Birahim Fall Lamp. Ginnaaw bu ñu sant yàlla di julli si ku tedd ki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gën di mbindeef, ñu ngi santaat suñu ñaani waajur bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, di ñaanal suñu waajur bu jigéen suñu borom gën ko fi yàggal, suñu waajur bu góor ak képp kuy waajur rek. Waa di ñaanal waa àdduna daal, di ñaanal Sénégal, tey ñaan si gàmmu gi ñu jëm, yal na suñu borom yóbbu jàmm salaam, lépp lu ñu siy séntu rek ñu am ko si, lépp lu ñu si ñaan mu nangu si barkib sallallahu ala Muhammad. Xam nga di ñaanalaat suñu mbokk murit si liñ jógee muy màggal gi, te di leen di wax ñu gën a waaj rek, ndax màggal buñ ko màggalee ba sa ëllëg si la ñuy waajaat jëmaat déwén. Di sant sama sëriñ, sëriñ Cheikh Roxee Fall borom digal bu baax, di ko gërëm bu baax, Fall yaaram Cheikh, di ko wax ne Fall kontaan nañ bu baax a baax a baax, màggal gi ni mu doxee moom kontaan nañ bu baax, Baye Fall yëpp bég nañ ci moom. Di nuyu waa Ngor, di nuyu ñi ma fekk fii, sama yaay yoo, sama yaay, sama bàjjan sagar, xam nga di leen béggee bu baax, di béggee Ngor gépp waaw.
Am na solo fi ma la fekk, yaakaar naa ne Ngor la fi nga fekk mbaax, muy mel ni place bi yàgg nga fi. Parfois nga gis ay tuuma yoo xam ne dañ koy teg ci place bi, place Ngor bi, ndax fekk naa fi ay policiers, xëy na loolu la ñuy bañ tam. Noo gisee place bi ak coow yi ngay dégg?
Waaw, tuuma du wees si doomu aadama, ndax doomu aadama bu ne rek dañ lay tuumal, waxtuma la dëkk bu mel ni Ngor noobali foo ñu tuumal ñu. Waaw, mais fii jàmm fi am, pied dans l'eau la, les têtes dans les nuages, fi moom macha allah. Gendarme yi nag li tax ñu ñëw fii kontaan nañ si lool, di rafetlu seen liggéey bu baax, parce que tamit assurer sécurité bi lu baax la si dëkk bi, même donte ne sécurité am na fa sax, mais ñu gën ko assurer tamit lu baax la. Mais tey li leen fi indi mooy concert Viviane bi fi am, moo tax ñu ñëw pour gën a assurer sécurité bi, am na solo bu baax. Waaw, tey ñaanal waa comité gestion place bi suñu borom gën leen jàppale, ndax liggéey bi ñu ngi gis ne mucc na ay agression amatu fi, xam nga noyaat yi ñu daan dégg amatu fi, xam nga yooyu yëpp amatu fi, macha allah quoi.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci làmb ji, ah saison bi tëj na, ban bilan nga ci def par rapport ak seen écurie, ñaata combat ngeen fa am ak ñaata défaite? Ndax parfois bu saison bi jeexee loolu dañ koy xayma, xool écurie yi ban moo ci meilleur écurie, wala xool mbëri ban moo ciy meilleur, kan moo ciy meilleur lutteur. Écurie seen écurie Ngor bi, noo gisee bilan bi?
Waaw, bilan bi man de li ma njort moom rafet na lool, mais man xam nga man moom mooy loolu, man moom Baye Fall gi rek, man bu ma jàllee si lii rek maa ngi si leneen. Man boo ma laajee, boo ma bettee laaj ma ñaari combat la am, xaw ma ko, barki alxuraani karim. Parce que lu weesu lu rek weesu nañ ko, ñu ngi si leneen li xam ne mu ngi suñu kanam. Mais ren njort naa ne moom defar nañ bilan bu rafet, gars yi moom macha allah am nañ bilan bu rafet moom waaw.
Waaw, champion yu bëri bëri nañ fi, Birigal ba jóge na fa, Liiru Ngor ba ci Siteu, yow mi Siteu moo am défaite yaakaar naa, mais yaakaar naa def na fi deux combats ci saison bi, xaw ma trois, am ñaari victoire, benn bi défaite. Yow tam nga jóge nga ñëw am ñaari combat, ñaari victoire.
Waaw, noonu la demee. Siteu ñu koy ñaanal suñu borom défaite bi mu jógee mu gëj fi lool, yal na bu mu ko dalati, xam nga champion la, garmi la. Gars yi aussi tamit ku si mel ne ñoom Birigal, ñoom Liiru ni nga ko waxee noonu, xam nga ñoom Xeeru Ngor, xam nga toujours prêt, fils de Ibou, xam nga Ibou Diop 2, xam nga ku lim juum RTS, xam nga gars yëpp daal ñoom ay champion lañ, ba si man mi si gën a ndaw, xam nga ñoom ñooy lépp daal, ñun ñooy xale yi, xam nga topp seen ginnaaw, ñoom ñooy suñu grand, kon duñ def lu dul roy su ñoom, xam nga di ñaanal suñu borom ànd bi gën a yàgg, gën a retax, xam nga parce que loolu mooy àdduna quoi. Waaw, ay mbër bu ñuy ànd dañuy bëggantee, xam nga waaw, di doxalantee, xam nga di xelalantee, xam nga waaw, loolu mooy suñu avancement daal. Mais ki bu xëccee jaar ne, kii xëccee jaar ne rek, xam nga mën na taawee ko, te lu taawee ko moom, xam nga saa su seytaane ñëwee dafay jaar. Mais ñuy kontaan bu baax si écurie Ngor, di nuyu au passage Père Ibou Diop. Père Ibou Diop amuñu fayam, mooy suñu coach, di suñu papa, di suñu ndijaay, di suñu yaay, di suñu lépp si làmb. Barki maam Serap Fall dañuy geeral geer bu ne si làmb, billaay wallaay wa taalaay. Kon jëmm jooju ñun amuñu fayam, ñu koy jox nuyoo bi di mu tas ko si entraîneur yëpp, préparateur physique yëpp waaw.
Léegi nag saison bi parfois nga ràññee ci ay meilleurs lutteurs, ay espoirs yoo xam ne dinañ ràññeeku ci saison bi.
Bu doon jox meilleur lutteur ci saison bi tey, koo koy jox?
Meilleur lutteur, sama bopp laa koy jox.
Non, boo ci génnee sa bopp wala trois meilleurs lutteurs.
Non, su ma si génnee sama bopp moom mooy loolu, damay def tekk rek. Waaw. Parce que man xaw ma la dul lébu gi, man mooy lim la wax. Man ab lébu la ma, ay lébu la ma làkk, ay lébu la ma wax. Dara ñoruma la dul lébu, dara safuma la dul lébu, xam nga. Ba ma amee la ma ràcce, dama kaa ràcce mu dëll sama côté, xam nga, mu la côté lébu yi, xam nga, man loolu la ma xam. Yee amaana nag, waaw. Am nañ ay soppe fu ne, am nañ ay nit fu ne, waaye tamit sama boppaama la gënal du bañ naa la. Man xaw ma la dul ak lébu. Moom la ma dunda, moom la ma xam, moom la ma gëm, xam nga, sëgg dëri jëm si kanam. Kon ba ma amee la ma wax si ay meilleur espoir wala yooyu yëpp, dama kaa indiwaat si lébu gi rek, waaw.
Léegi ñaata combat nga def sa carrière? Yaakaar naa plus de six combats wala sept.
Man maa ngi si six combats.
Six combats.
Waaw, cinq victoire, benn défaite. Waaw.
Sa première défaite, Fils de Lirou la.
Fils de Lirou, waaw, ma koy nuyu au passage, jàmbaar dëgg, Baye Fall pire, waaw, moom gaynde la. Di nuyu grand frère bi Papa Ngom, xam nga. Di nuyu suñu papa aussi tamit, xam nga, papa Fils de Lirou, xam nga. Ñuy waa Cambérène ñëpp, ñoom sëñ moo, xam nga, ñoom Tamsir, xam nga, ñëpp daal maa leen di béggee. Waaw, Fils de Lirou moom ma ko jox défaite bi, waaw.
Tey boo ma doon ñëwul ci ñi nga bëreel, booy yi nga bëreel.
Booy yi ma bëreel comme?
Booy yi nga bëreel, seen tur yi, booy yi.
Man limal leen quoi.
Waaw, limal leen.
Man Pape Ndoye laa njëkk a bëreel, j'espère après Moutulaay, Milkouso, après Fils de Lirou, après doomu Diamaguène, après Karbala, waaw.
Ok, léegi noo jàngatee carrière bi, noo gisee carrière bi?
Waaw, ñu ngi jéem rek ndax defaguñu fi dara, wax dëgg na Yàlla, buñ ne def nañ fi dara moom ñu ngi nax suñu bopp quoi. Ay xale yu ndaw lañ, ay mbër yu ndaw lañ, xam nga. Mais léegi làmb moo baaxoo, xam nga, benn boy day bëre ñeenti combat rek, xam nga. Yow télé yi wër la, affaire yi wër la, xam nga, nga yaakaar ne, xam nga, champion nga si biir koñ, xam nga. Defaguñu fi li fi Balla Gaye def, defaguñu fi li fi Modou Lo def, te dañuy ñaan Yàlla def ñoom liñ fi def, xam nga. Ba noppi doore, xam nga, sax yëkkati mbagg wala def ay affaire, xam nga, di soññaat suñu morom mbëri keneen ñu wàcceel seen bopp daal, suufeel seen bopp, xam nga. Parce que des fois da ngay génn laaj benn mbër sax mu naan non kuy kooku wala genre yooyu noonu, man moo tax du ma laaj benn mbër. Mais di leen wax que ne rek làmb ji defaguñu fi dara. Booy fayeku leen kase 50 millions, fayeku leen 30 millions, xam nga, yóbbu leen seen yaay màkk, xam nga, tabaxu leen kër, xam nga. Kon ñu def nànk rek, liggéey liggéey bi, xam nga, si fulla, xam nga, fayda, dignité, xam nga, ak wàcceel sa bopp surtout. Parce que doomu aadama boo suufee rek suñu borom yëkkati la, mais boo bëggee di yëkkati ku rek suñu borom moo lay wan boppam.
Loo jàpp ne moom manqué ci làmb ñu war ko cee indiwaat?
Li manqué si làmb ñu war ko indiwaat. Yee mooy seen suñu morom di jongante suñu biir rek.
Ok.
Man loolu rek laa gis. Ñuy jongante suñu biir rek. Boo xoolee combat Siteu Liss Ndiago ren la waroon doon.
Siteu bu Ngor, Liss Ndiago.
Siteu bu Ngor Liss Ndiago ren la waroon doon. Mais gars yi xam nga rek dañuy dem seeti ji mbëri, xam nga, ñu naan non, c'est-à-dire nii la demee, mooy li ma la wax rek di.
Waaw, mais Siteu bu Ngor moo jëli noonu naar sokaas.
Non, bul ne Siteu bu Ngor moo jëlee ji naaru soxaas.
Waaw.
Siteu bu Ngor bi mu bëree kañ la te toog na xaar lu yàgg.
Waaw, mais sa waay dafa nekkoon ci contrat
Voilà, mais dafa nekkoon su lu yàgg toog di xaar.
Ok.
Mais Amet, adduna ñëpp xam nañ ne làmb ji Siteu Liss Ndiago la woon. Mais tamit xam nga boo nekkee si liggéey tamit toog lu yàgg gisoo, xam nga, wala gars yi di bañ bañ lu, xam nga. Dégg nañ sax booy bi génn interview, xam nga, teg business am yooyu noonu, xam nga.
Booy ban Liss?
Waaw.
Lu mu teg?
Teg ay business am yooyu, du ma bëree, xam nga, du ma bëree, xaw ma nan la ko waxee noonu.
Nga bëreeg mbalit.
Voilà, mais xam nga rek mooy loolu. Lañ bëre suñu biir, ay moroom lañ, xam nga. Ñoo mën a jaayante, ñoo mën a mayante, xam nga. Nañ bëre suñu biir daal.
Ok.
Waaw, man loolu laa gëm.
Yow nag adversaire yi nag fu mu toll, promoteur yi ñu lay woo?
Ñu ngi may woo man ay 17 promoteur, ay 18 promoteur ñu ngi may woo. Maa ngi nii, néew ma si contrat, néew ma si dara, mais dama ne la na grand yi ñëw ñu bëre, na gars yi ñëw ñu bëre. Ñi ne si course bi na ñëw ñu bëre.
Promoteur yi ku ñu lay proposé?
Man ñu may proposé ay adversaire, ñu may adversaire, mais xam nga samay morom.
Say morom la wala?
Ay jéeg jàmm yëpp ñu ma leen proposé samay morom, Nandi Fall, xam nga.
Yow jeex, lu waral loolu?
Ma jeex si jeex la yàqoo.
Léegi la ma waral taxawul?
Barki maam Serap Fall. Si jeex la yàqoo, dégg naa xaw ma seen préparateur mystique xaw ma ñoo bañ, xaw ma na la demee noonu.
Yow foo xam, foo loo def ba xam loolu?
Waaw, xam nga rek, xam nga tamit làmb si làmb lañ ne, xam nga. Mooy loolu, xam nga, di dund làmb, xam nga. Waaw.
Ok.
Ma jeex jàmm day neex, ma Boy Diop day neex. Laajuma leen, samay morom lañ.
Yaa ak Diop 2, combat boobu gars yi ñu koy dox.
Maa leen gën a alde 100 000 yoon.
Mais ndax promoteur woon na la Diop 2?
Promoteur woowu ma, mais promoteur bu ma ko woowee ma diggante ma Diop doo nga xam.
Xam nga Diop 2 fi mu ne moom la ñuy wutal adversaire.
Mais maa ngi nii Diop, man maa ngi nii. Nee na yaay
Ah, mais ndax ñëwee nga Diop 2?
Ahmed, dama ne ko Diop yaa may dégg, maa ngi nii, man Séri Faris, nee na yaay maa ngi nii. Moom bu ñemee loolu na ko jël te du ko def sax, xalaatu ko.
Xalaatu ko mooy lan?
Barki Cheikh Modou Moustapha Fall, Diop doo du jël sama avance, xalaatu ko. Man dama bandi, dama soxor, dama agressif.
Dama xam fi ñuy gaañee doomu aadama.
Moom tamit noonu la mel de.
Waaw, mais moom ñamañu ma, barki maam Serap Fall, billaahi wallaahi wa taala, Diop doo ñamañu ma, barki maam Serap Fall.
Mais foo teg ni ñemewu la, dafa am foo leen tase wala lan?
Non, tase ñu fenn, si làmb lañ nekk, xam nga mooy loolu. Grand combat bi dugg naa si biir géew bi sax teg samay business, xam nga wala na man woyu laa, man chef de gang laa, bandi laa, xam nga. Yee si biir géew bi laa fekk tegal leen loolu. Mais buñ si paree ñoom ñaar sax ku si ne war na mën a xaaral ma dem nuyu ji fëgg, xam nga. Waaw, ñu laale tuuti sax.
Te jàpp ngeen ni ñaar ay morom ngeen ci làmb la.
Bu baax a baax a baax.
Xaw laa raw ci benn côté.
Nan la ma rawee?
Parce que moom mi ngi ci plus de 9 combats.
9 combats, ñaata grand combat la bëre?
Waaw, bëri na ci ay grand, bëri na ci ñaar xaw ma.
Maa mujjee ñëw saf ñëpp. Man la fëgg la nee na yaayam. Maa bëre Karbala grand combat, bëre doomu Diamaguène grand combat, bëre Fils de Lirou grand combat, Milko Zo spécial, Kasa des Mutulaay spécial. Sama premier combat laa bëre quatrième combat. Sama yeneen ñaari stop ma bëre neuvième combat. Yeneen ñetti stop ma bëre grand combat. Xanaa du ma bandi.
Diop day daa bànni doomu yëmbal la.
Maa ko gën a bandi foofu moom soo soom samba soo laa tuuroo, man soo pire la ma tuuroo.
Moom soow ban lay tuuroo?
Soo samba soo yooyu laa tuuroo yëpp pëli.
Samba soo yi mooy yan?
Mooy pëli, man soo pire soo mam biram samba. Waaw, man soo moom la ma tuuroo.
Mbaa du yow bu gën a baax bi ngay tuuroo?
Dégg nga la ba gën a baax bi la jógee ilo fii soo ma baax la ma tuuroo.
Njool la tataa am doole, tataa mën a bëre, bari na coow tamit ci làmb léegi.
Nga ne maan njool xeeru ngoro ko gën a njool fuuf, RTS ko gën a njool fuuf, ma dama bàyyi nga ne maan njool. Ñun ñu yee lépp, ñun ñu yee lépp barki alxuraani karim. Mais Amet Diop bu ma jëloon, Diop bu ma jëloon, bu boobaa nga xam ne bandi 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 am na.
Bu la Diop jëloon looy def?
Non, bu boobaa nga xam ne bandi moo am. Man dama agressif, dama mën a agressé, man dama ko man.
Te jàpp nga ni bu combat bi taxawee da nga ko agressé daal.
Bëreeguma sax si làmb, barki alxuraani karim, billaahi wallaahi wataalaahi, bëreeguma si làmb. Ame man sama papa damaa topp mbapat fu ne, dañ may wër ndomba sax waxaam dañoo dem benn jour ñu wër ma ndomba, ñëpp di daw dugg, mu ne leen taxaw leen. Barki sëñ Cheikh Fall, sama papa bi ma jur, taxaw leen, parce que xam na ki mu jur.
Sa papa?
Ame man damaa bëree, dama làmb kafe moo ko de, man kafe tuma làmb de, doon naa kafe làmb mais kafe tuma làmb. Man damay làmb pire, lu mu laaj dama ko siy def. Billaahi wallaahi wa taalaay.
Kon daal pare nga bu lañ jëlee avance nga jël ko daal.
Nee nga ñu ngi dox combat Diop, adversaire la manqué.
Moom kay promoteur bi sax xanaa promoteur bu bees la ci làmb tamit. Non déet, promoteur la, mi ngi soog a ñëw, bëgguma tudd, mais jox na ko avance, mi ngi waaj a ñëw.
Xam nga dañuy waxtaan rek, xam nga day gën a yombal mbiri. Da ngay wax promoteur bi
Déet, promoteur bi dina ñëw, moom kay dina la woo jox la bu déggee, bu gisee interview bi kay dina la woo moom.
nee ko moom may ñàkk a gis vu interview bi, ñàkk a gis, xam nga balaa interview bi dugg sax gars yi dañ koy contacter naka waaw mooy loolu. Ma ne sama waay bande bi ne Ngor borom piano bi, xam nga ma Diop bës la de, bu diwee gauche ma diw droite, Ngor waxaam Yoof ñëw yëmbal wuyu si ko, moom champion la, day mobiliser macha allah. Mu dóor nii ma dóor côté ba sa des, ñu war a baara mbay daje, waaw ndëj ràmbal xam nga faas yooyu noonu ñëw.
Loolu beneen affaire la.
Loolu moo daax Modou Lo Balla Gaye li fi jàlloon. Barki alxuraani karim, sama diggante Diop de moo daax Modou Lo Balla Gaye. Mais du ma si topp di si wax tam boo si waxee dañuy yaakaar ne mooy loolu. Mën na sama waaye xam nga am na fu ñu toll sax te tolloo fa, maa leen ëpp kase ñoom ñëpp.
Diop kaseem fi mu ne daa yëg de. Saar la de booy boobu léegi.
Alxuraani karim xam ne maa leen ëpp kase, gën leen bandi, gën leen saf làmb.
Yow moom kase bi nga mujjee fayeeku, bokk na ci kase wala sax moom moo ëpp kase yi nga fayeeku yëpp.
Waaw, dañuy sant yàlla rek parce que dañuy ñëw si làmb di mobiliser. Xam nga ñun tey jii nii maanaam man bu ñu ma fayee fukki dërëm dama siy def 200. Man
Te léegi ràññee nañ sa mbooloo dafa gën a yokk.
làmb ay millions laa siy def. Man làmb man li ma siy dépensé barki alxuraani karim bu matul 10 millions ëpp na ko. Billaahi wallaahi wataalaahi. Man damay voyager, damay dagg billet avion bu seer dem ñëwaat, damay toog foofu 4 mois, damay dund, damay fay, lépp laay def. Mais mënuma sori si loolu sax te du ma sant maam Lamp Lamp Fall, maa ngi koy sant bu baax. Séeri Daba Ndiaye maa ngi koy sant bu baax, di ñaanal waa Maroc, waaw sunu borom gën leen aar, yokku leen tawfeex, waaw gën leen suturaal, aar leen, sàmm leen. Ma koy teg si loxoy maam Lamp Séeri Daba Ndiaye. Man kooku aw ma fayam, day yëkkati millions yu bëri di ko def si man Amet. Loolu yombul si doomu aadama, barki maam Serap Fall. Te ñun ñu xeebu ñi xama, ñun kenn xamuñu, ñun tojuñu fenn, defuñu dara.
Dañoo topp micro yi di wax rek di màggul làmmiñ, mais defuñu fi dara. Mais ñoom gisuñu loolu, maanaam ñoom dañoo gis ne rek ñun dañoo war a avancer, moo tax ñu ñuy jàppale. Waaw, di ko sant bu baax. Mais dama ne la làmb ay millions laa si def yu bëri yu bëri. Yee kon gars yi nañ ñëw xam nga ñu bëree, xam nga mooy loolu. Su ma ko yombaloon rek sama combat taxaw na, damay bëre octobre wala novembre. Su ma ko yombaloon damay bëre octobre wala novembre, mais ni may dundee làmb moom metti, damay fere si làmb. Moo waral bëgguma sorxe sorxe samay bés. Te ñi may jàppale dafa metti. Waaw, jàppale bi dafa metti.
Ok, am na solo.
Waaw.
Léegi nag ci jën yi laa la fekk ngay lekk jën, fekk naa la fi nag ngay lekk jën, mu mel ni léboog jën moom loolu yàgg la, histoire bu yàgg.
La gis la ndox maa ngi nii, mbeex maa ngi nii, Fatou Mata yi nii moo yor boisson yi yëpp, moom sama yaay la yoo.
Waaw.
Ngor ku ma xam-xam ne fëgg la doomu yoo la ak añaa, xam nga mooy loolu. Sama yaay ju baax, may taawam, xam nga mu bëgg ma, fonk ma, teg ma fi ma war a teg, xam nga.
Xëy na de nee na boo leen ñëwee fii doo leen fay moom.
Duñ fay billaay, ay ñun fii lépp la ñu lekk, jën wa baax waa dégg ay badee sax yooyu.
Dee leen fay nag.
Dañoo jóge entraînement sax, xam nga ñu lakkal ñu defal ñu si kii mu ñëw, xam nga. Ku su mel ni sagar, moom sama bàjjan la, sama rakku papa la, muy ku baax, xam nga. Sama yaay ju baax macha allah, xam nga. Aw ma seen fay daal, barki maam Serap Fall, aw ma seen fay. Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waa Ahmed, man bégguma nag de. Yow bu dee bégg nga si man, man bégguma de.
Lu tax bëggoo?
Lébu yi dañoo namm bés, lébu yi dañoo namm suñu retour, lébu yi dañoo namm suñu xama, suñu xadar, suñu waaw. Mooy loolu moo waral gars yi dañoo war a ñëw ñu laale, barki maam Serap Fall. Gars yi dañoo war a ñëw ñu laale bu baax a baax a baax, barki sëñ Cheikh Fall. Na ñëw ñu bëre quoi, suñuy morom na ñëw ñu bëre. Diop doo jee jàmman, ñeme leen jam-jam yi ngeen ñëw bët balla bàyyi nii, chef de gang bàyyi nii, xam nga ñu neexal ko.
Ok, am na solo.
Loolu mooy yoon. Waaw, mooy yoon. Di nuyu Mor Diouf, borom parcelle. Mor Diouf aw ma fayam. Mënoon na yem si place promoteur rek, mais Mor da di sama grand, di sama lépp, di ma conseiller si lépp, barki maam Serap Fall. Muy nit ku baax, nit ku xam àdduna, yee nit ku bëgg doomu aadama, nit ku fonk doomu aadama aussi. Mor aw ma sa fay, maa lay waaw. Yow dama lay bàyyi Xaadim Rasul rek, waaw, moom mi waaw sa wasila mu defal la tawfeex saayir wa baatinan, barki maam Serap Fall. Di sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di waaw ziare télé bi waa Zarak Vision.
Jaajëf.
Ahmada, yow di la béggee bu baax, di nuyu sa caméraman bi, xam nga di ñaanal télé bi yal na gën a jëm kanam, gën a yokku. Tey wax ne làmb moom guddiñ toll ni yaa ko yor.
Non, yaa ko yor.
Non, làmb moom yaa ko yor, dëgg neex yàlla, làmb yaa ko yor.
Yoruma dara de.
Li ngay def gaa yaa ngi koy gis, ñu ngi siy teg seen bët, barki maam Serap Fall. Kon dañ lay ñaanal rek liggéey bi gën a yokku. Yaay caat si journaliste yi, noonu la demee, bu dee juumuma te moo nekk sax.
Waaw.
Mais caat moo xam ne xam nga jox nga cër say grand, xam nga jox nga cër ñi nga fi fekk, xam nga jox nga ñëpp cër, nangoo topp seen ginnaaw moo waral lii. Adduna mooy loolu, boo suufee rek li nga bëgg da nga koy am. Ak Baye Fall mooy lépp, maanaam ak Baye Fall mooy suufee. Te boo suufee lépp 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 lu suñu borom di séddale muy ak yiw ak lu baax da nga siy am. Mais bu dee da nga rëy nag, suñu borom lu muy séddale si lu bon ak lu lii yaa say jiitu. Waaw, ndax loolu nga sàkku, àdduna ku ne li nga sàkku rek la ngay am. Waaw, di la sant di la gërëm rek, te lay ñaanal suñu borom gën la yokk tawfeex, barki maam Serap Fall.
Jaajëf.
Jaajëf.